Daal parewul pour bàyyi ba 1000 convocation, parewul pour bàyyi. Moo tax muy waxee nii. Su ngeen déggee dangeen comprendre.
Xam nga ñan ñooy xeex état? Ñett ñii di dox ci tapis rouge, ay soldats topp ci ñoom, ñu mel ne ñu nekk cour de récréation.
Naby
Ñii ñooy xeex état, ñii ñooy toroxal Sénégal, ñii ñooy toroxal Sénégal. Président de la République nga toog xool ko ne ko amoo moto président de la République. Ñii ñooy xeex Sénégal, état bu Sénégal. Toog ne président de la République bi Sénégalais yi fal de manière démocratique avec 54 %, nga ne ko tu n'es pas légitime. Pastef mooy xeex Sénégal. Tey jii boo xoolee fan yi, Bassirou Diomaye, saaga wu mu jot, waa Pastef ak ko jox. Kon ñoom ñooy xeex Sénégal, ñoom ñooy toroxal Sénégal, ñoom ñooy xeex démocratie, ñooy xeex état de droit, ñooy xeex les libertés.
Ñoom la Sénégal fal.
Bien sûr, Sénégal, mais ñi Allemagne Allemagne ñoo faloon Hitler, mu taal àdduna.
Ñoom la ñu fal.
Mussolini noonu la demee. Donc nit aw askan yàgg nañoo jox nit nguur mu yàq, mu rey leen, mu sànk leen. Sénégal jëkkewu ko, Sénégal jëkkewu ko, Pape. Sénégal jëkkewu ko. Lii nu dal Sénégal jëkkewu ko. Jox ay nitum réew, au lieu ñu jël réew ma di ko defaree, defar jël état bi di ko defaree réew mi, ñoom dañ koy defaroo ak di ko xeexee, di ko xeexee.
Waaw, mais loolu tout le temps moom laa lay wax, loolooy démocratie, mooy république. Dañu génn ci ay élection, Dañu génn ci ay élection, nga am sa candidat, def lépp loo mën.
Démocratie du yàq réew mi. Non mais Pape, loolu expliqué naa la ko bu yàgg.
Mais non, mais loolu mooy li am.
Pape, non.
Nga am sa candidat, def li nga mën lépp.
Waaw, mais xam nga man, Pape,
Ñoom ñu gagné ko, taxaw war a gouverner, nga ni leen ñoom duñ fi gouverner.
Damaa bokk Sénégalais yi nga xam ne damay lire sama constitution, parce que constitution bi ci moo may jox samay sañ-sañ.
Waaw.
Moom constitution moo ne ma man en tant que citoyen sénégalais am naa sañ-sañu opposé wu ñi nga xam ne ñoo yor réew mi. Benn ñoom ñu yor réew mi nag am nañu, ameel nañu ak démocratie bi ñu jaar ba falu, ñooy di ko dëgër, te bokk na ci dëgëral démocratie nga dëgëral opposition.
Constitution bi moo la ni joxal cër président de la République.
Jox ko cër moo wax loolu.
Jël ay article teg ci.
Ñi ko joxut cër mooy ñi mu àndal.
Ne la boo ko jàllee baat mu dal ci sa kaw.
Ñi ko joxut cër mooy Ousmane Sonko ak El Malick Ndiaye bi mu àndal, ñu mel ni ci nekk cour de récréation, parce que président bi boo àndee moom da nga ko war a jox cër.
Salaamaaleykum. Waa ma ne barki Seydina Muhammad, Pa Moustapha Diakhaté bi dama koo yërëm, billaay wallaay taalaay, dama koo yërëm. Paa bi joxe na rendez-vous, septembre la joxe rendez-vous, nee na day daana nguur gi, il faut que mu xeex ak moom. Waaye yéen, yow nga nekk ci nguur gi, ànd ak nguur gi, am doole, mënoo xeex ak nguur gi ba ñu jël la ñi sa ndey génne la nguur gi. Yaa ngi may dégg di la pamaj pamajee, du yóbbu prison, du jóg. Ay Moustapha Diakhaté, munoo xeex xale yu ndaw ya ca camp pénal.
Naby Vision.
Xaw ma camp pénal mooy prison ba. Xale yu ndaw yi laan la e pa simeekul, nga futti sa tubéy, ñu ne la mbub mi na deñ, nga dindi mbub mi, ñu ne silib bi na deñ, ndaw silib bu forox, nga pare ñu ne la jonkanal, nga jonkan ndeyam sëq. Yoo xam nga li ciy génn ba pare dara pa siggal sëggal sëggal, nga sëgg sa tuun gi nga xam ne ay at la bloqué nii, tàppaloo ay xale yu ndaw ubbi loolu ko. Moustapha Diakhaté, ku mënta xeex ak ñooñu, nan ngay xeexalee ñii nekk ci nguur gi naan ku leen bàyyi ñu jug nekk, doo leen bàyyi ñu eggalee 5 ans yi? Moustapha Diakhaté, Yàlla nag am na ñu muy tooxal nag. Barke Seydina Muhammad, sama xol bi sedd guy, barke Alxuraanu karim, sama xol bi sedd guy, ndax tey Pa Moussa Diakhaté bi may seen mu nekk ci fitna, bu toogee ci télé wax waaw dama leen di génn fii, dama leen bàyyi ñu eggale nguur gi.
Réefu nga ne Ousmane Sonko cagnotte bi mu doon laajte ak xaalisu faramason ngi ci, xaalisu ngóor jigéen a ngi ci ak lesbienne. Rifu sa yaay ba mu la ëmbee ba matoo bay dem ca hôpital ba, sage-femme ba la doon ba ko doon réewle lesbienne la. Ba nga juddoo ba dem sa ba yóbbu la sa seen kër ba bis bi delsi, sa papa war laa ngénte, amut xaalis, faramason ko jox mu jënd xar mum la tuddee. Faramason moo ko jox mu jënd xar mum la tudde. Ba ci ceeb ak diwlin waree topp, ngóor jigéen moo ko jox mu jënd ceeb ak diwlin. Ay ngóor jigéen, ay lesbienne, ay franc-maçon ñoo ñëwoon ndawtal ci sa papa ak sa yaay, mu jël xaalis ba jënde ko dund, li ci des mu jënde la ko ay yére nga koy sol. Moo tax nga nekk doomu xaraam, nga nekk ngóor jigéen, nga nekk markatu taat, amoo jom. Rifu Ousmane Sonko moom soxlaa ay maire yuy jaay ndugg, ay góor yuy marché ambulant, ñii di jaay poudre baygoo, poudre mbóot comme yow, ñi nekk bitim réew di liggéey.
Naby Vision.
Ba Ousmane Sonko soxla ay jigéen yoo xam ne dañuy mbindaanu, ñoo jël seeni téeméer ak seeni 1000 francs yónnee ko. Ñii di nekk bitim réew di liggéey di fay impôt, ñu jël ñoo jël seen xaalis yónnee ko. Xaalis bi ñuy fay impôt noonu, yow ba nga ca pale ba nga fa demee ca Macky Sall di ko maral taatam, xaalis boobu nga xam ne alalu mbooloo la, ca la jël jox la ko, may la ko, nga naan neuf Macky laa gis. Te boobu xale bu ndaw nga, ñàkk jom moo la jàpp, ndax ñàkk nangoo liggéey, nga yaru taat di rëyali ween, nga ñuy rey say ay ndaw ñoo xam ne yaa leen mag, ñoo xam ne say moroom la ak ñoo xam ne say jarbaat lañ, ñu leen di rey, jël 2000 personnes tëj ci kaso bi, nga dem ca pale bay maral Macky Sall taatam, mu lay jox xaalisu Sénégal loo xam ne lewul. Moo tax kera bi nga naa Mouhamed mosuma lekk alalu politicien, ma ne la da ngay duul, far nga wëlbati wax ja naam politiciens yi ñu nekk ci opposants yi bu ñu amee nañ ma may. Yow looloo la fa yóbbu, du bëgg goo leen bëgg de, wala ànd goo ànd ak ñoom, wala xeex boo leen di xeexal, ndax yow amoo jom doo xeex. Ndax bi ndaw ñi wàccee ci mbedd mi xeex seen loi ak bëgg Sénégal jaar yoon, yaa ngi ca pale bay lëmbal, ñu lay may xaalis, nga naa neuf Macky laa gis, ñu may la ba ngeen séddoo ba seen am seen morom bu manqué, ñu ne leen na ko ku ne jox 50 000, nga lànk ne doo séddale. Yow sa intérêt ngay waxee, intérêt ngay waxee. Gis nga ñi nga dem ne da ngaa ànd ak ñoom, gëmoo leen, ndax xasoon nga leen démb. Yéen ñi ànd ñëpp a xasante saagante. Su ma gisee Bougane Gueye Dany moom mi doon saagante Barthélémy Dias nday yor pistolet ci mbedd mi ndax ay tableau publicitaire ñu ànd. Su ma gisee Thierno Bocoum, su ma gisee Pape Djibril Fall mi nga xam ne fu mu toog mi ngi fen wala muy jooy, wala ma gis Karim Xrum Xaq duulkat bi
Naby Vision.
Mu ànd ak Barthélémy Dias mi nga xam ne moom la doon saaga di saaga Bougane Gueye Dany. Assane Diouf mi nga xam ne doomu xaram la, kuy nit ku baax saaga na la, tuqatab yàmbaa bi. Yow nga xam ne markatu taan nga, nangu woo liggéey, ba sa moroom yi liggéey, yaa ngi topp ay góor ni yow ñuy ñafe di leen maral seen taat pour luñ la jox, ñuy rey ay xale loo xam ne du dëgg du yoon, nga dem lem sa genn toog. Caat moom ne daa feebar ndax ay vidéo yu ñu jaay Macky Sall la, dem bitim réew tëdd di duul ne dafa feebar, ndeke dara dalu leen. Kii xaalis lay jaamu, kii dañoo yor ay vidéo ay lomotifam lañ yor, moo tax mu daw dem bitim réew ñimeetul wax, ndax bu waxee ñu téegal ndeyam vidéo yi ci réseaux sociaux yi ñëpp gis ko. Yéen tey yéen a taxaw ne da ngeen di waxal Sénégal, yéen mënu leen waxal Sénégal. Abdou Karim Gueye nga xam ne dafay feebar bëgg a téegal ndeyam dee, waa Pastef ñoo ko ti sa faj ko ci xaalisu faramason bi ak xaalisu ngóor jigéen yi ngay wax, ñoo moom lañ dajale faje ko Abdou Karim Gueye. Moom kon lekk na alalu faramason ngóor jigéen, kon moom mënu leen xas. Barthélémy Dias mi nga xam ne du politicien, xamul lu muy wax, dof la, bu màndee day lu ne lay wax, day saaga ndey, ku wax mu saaga la ndey, ngelaw li sax da koy saaga, amul xam-xam. Dañ koo saraxan rek jox ko maire de Dakar, moo tax bañ ko soxlaa nangu nañ ko. Ñooñ nga dem lëkkaloo, nga ne da ngay xas waa Pastef. Yow waa Pastef ñoo la gën ndey, gën la bàyyi, gën laa gore, ndax ba seen réew soxlaa dañoo summeeku, ñii am laago, ñii dee, ñii des, ñooñ ba tey ñoo taxaw di xeex. Yow nga dem di maral say moroomu góor taat, ñoo xam ne dañoo liggéey, yow nangu woo liggéey, ngay wër di duul, sa gémmañ gu toj, sa bët yu suulu, sa kanam gu rëy, say taat tuut, nga ne da ngay xas waa Pastef. Yow waa Pastef ñoo la gën nday, gën la bàyyi, ndax ñoom dañuy ñaq di tedd, yaakaaruñ ci kenn. Yow nag ci nit ñi nga yaakaar di leen maral seeni taat, say moroomu góor ñu lay jox, kon ñoom ñoo la gën a gore, ëpp la jom, gën laa nangoo liggéey. Waa Pastef gor a fa nekk, ma duñ maral benn góor taatam, duñu fenal kenn pour luñ am.
Naby Vision.
Ba seen réew soxlaa dañoo génn. Yow nag duul kën nga, sa gémmañ gu toj, doomu xaraam ji nga mel ni sinwaa, say bët yu suulu. Yow sa magala njëkka ne dangaa bon, xas la ne lu bon lu ne nga koy def, koo bokkal ndey ak baay, kon keneen koo xas du ko saf. Kuy xas def sa deret, ku koy def lu bon di ko wax, boo ko defee jàmbur wala nga wax ko ko du ko saf, doomu xaraam ji.